Mu nekk lu am solo, nekk xibaar yi dinañ ko tëjee Mali, Burkina Faso. Président malien bi di Assimi Goïta moom nag daan nay amal tukki nemmeeku ca Burkina Faso. Si président burkinabé bi di Ibrahima Traoré, waxtaan nan si nag wàllum kaaraange ak nu ñuy def ba seen réew moom seen bopp, maanaam nu ñuy mën a fexe daal ba seeni réew moom seen bopp. Mooy noonu comme ni ngeen ko déggee si xibaar yi. Colonel Cheikh Diouf nekkoon chargé de la région nord de la gendarmerie nationale, tabbu nañ ko nag li nga xam ne moo di gouverneur militaire bu palais, chargé de la sécurité présidentielle, daal di fay nag wuutu ki nga xam ne moo di colonel Adama Gaye. Moo ngi noonu, mu nekk ay xibaar yoo xam ne daal nañ koy tënk. Aïda Mbodj wax na ay révélation yu garaaw si DER bi. Maanaam Aïda Mbodj nee na DER bi am na ñoo xam ne 2 millions la ñu signé, mais 200 000 francs la ñu jot. Mu nekk nag mbir mu doy waar.